Di nuyu sunu sëriñ, xalifatul am, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan sunu boroom guddalaw fanam, yàggal ko fi lool ba mu yeggale ab liggéeyam. Ñoo ngi leen di masawu coono sëriñ bi, coonoy màggal gi, ndax xam nañ ni coono yu bari na. Barki démb la fi président de la République jógee, nga ànd ko ñun taxaw ko taxawaay bu rafet ci ndigalal Sëriñ Muntaxa. Ñoo ngi la ciy sant ci turu gouvernement bi ak ci turu président de la République, ndax ñun ñi àndoon ak moom gis nañu sa taxawaay. Ñoo ngi lay sant cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Xëy na mbooloo mi bari na, kon ñu gàttal kàddu yi rek, waaye gi ci jiitu mooy kàddu cant yooyu nga xam ne ñun ci turu gouvernement bi bëggoon nañu la ko defal. Gi ci topp nag mooy tey maa ngi ñëw ànd ak njabootu ministère des transports yëpp, ànd ak Cheikh Bamba mi doon nuyoo léegi, AIBD, Dakar Dem Dikk, Assane Mbengue, Bara Sow, FDTT, Ndiaga Bass Male nga xam ne moo jiite ANACIM, Atoumane Sy, ANASER, ak CF, les grands trains du Sénégal, Mokhtar Ba, CFS, chemin de fer du Sénégal, Ibrahima Ba, Mandiaye Faye, directeur de la mobilité. Mais ñooñu ñëpp nag ñu ànd ak seen i jëwriñ, seen i ñi nga xam ne ñoo leen jiite ci liggéey bi, muy Babacar Fall, transport terrestre et routier, ak DTF Souleymane Gueye, ak ki nga xam ne mooy Mamadou Dia mi nga xam ni moom moo jiite wàllu ferroviaire. Ñooñu seen i kilifa yi ñëw nañu, muy ki jiite liggéey bi yëpp ci ministère ba, muy Abdoulaye Gueye, muy suñu secrétaire général. Mais ñoo ngi ànd aussi ak ki nga xam ne mooy colonel Thioune, di directeur de cabinet, ak chef de cabinet muy Serigne Bassirou Ndiaye, ak l'ensemble cabinet bi yëpp daal. Tey ñëpp déplacé wu sëriñ bi ngir ziyaare si leen, ziyaare, indi seenum ziyaar ci màggal gi. Waaye bi ñu ñëwee, gouverneur ci ngàttam boole nañu ak sous-préfet mu teeru ñu. Boobaak léegi mi ngi ànd ak ñun ak mbooleem chef de service yu ne ci dëkk bi. Bi ñu ñëwee, laataa ñu yegg si fi, jaar nañu ca garage ba ci transporteur yi, fekk leen it ñoom it ñu àndoon ak ñun liggéey boo xam ne depuis une semaine ñoo ko tàmbali. Ñu tàmbali ko woon ànd ko ak ñun, ñu defoon réunion bu mag ci ministère bi boo xam ne service bu ne am nga loo xam ni waajaloon nga ko mu jëm ci màggal gi. Ci wàllu dem beeg dikk bi, am na ay car yoo xam ne dañ koo def spécialement ngir màggal gi mën a yomb. Ci wàllu train bi, am na CFS ak GTS, ñoom ñaar dañoo boole seeni doole ngir train yi nga xam ne ñoo war a jógee Ndakaaru war a ñëw ci màggal gi. Ci biir dëkk bi it, train bi nga xam ne moo fi nekkoon tey daw diggante Mbàkke ak Ngaabu ba Touba, moom it def nañ ci liggéey bu mucc ay ngir mu mën a indi nit ñi ak dem beeg dikk bi. Ci wàllu sécurité bi it, lu mat 500 agent yokk nañ leen ngir ñu mën a liggéey ànd koog Ibrahima Sall mi nga xam ne moo jiite ADS, ngir mën a saytu li nga xam ne mooy xew ci autoroute bi. Ànd nañu aussi ki nga xam ne mooy Bokar Diop, nga xam ne moom mooy directeur général 2AS, nga xam ne ñoom aéroport la fay xew ci ñiy wàcc ak ñiy jóge bitim réew te màggal gi rek yëkkati leen. Ñoom it ñu am ay yombalal yu ñu leen defal ba kenn bañ a am benn jafe-jafe ba yegg ci Touba. Maanaam daal sëriñ bi, ci gàttal, secteur yi ñu nekk ci transport bi yëpp dañu jiite leen. Ñoom ñëpp mobilisé wu nañu, kenn ku nekk indi sa xel ak sa xalaat, ay pexe yoo xam ne teg nañ ko ngir màggal gën a jàppandi. Ñoo ngi leen di, sëriñ bi, sàkku ñaan Ngeen ñaanal leen liggéey bi nga xam ne sumb nañ ko, suñu borom defal ñu ci tawfeex, ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamin. Kàddu yi nga xam ne aussi tey wax nañ ko transporteurs yi, bokk na ci sensibiliser leen, muy kàddu goo xam ne dañuy profité fii ci sa kanam te jotaay bii nga xam ni Sénégal gépp dañ koy teew, ndax li nga doon ci yoon ñuy wax ni ñu ngi woote à la sensibilisation, di wax acteurs yëpp ñu ni ñu def ndànk, daw ndànk, ndax kii ñëw li mu bëgg rek mooy yegg si jàmm ak dellu ci jàmm, te loolu li mu koy may mooy chauffeur yu ànd ak dal ak it bàyyi xel yi nga xam ne mooy élément de sécurité yu gën a ndaw, mooy nga xool say pneu, xool sa ndox, xool ci aju yëpp, boo sonnee nga noppalu. Yooyu yëpp muy ay wàccaay yoo xam ne dañuy profité sa jotaay bi, xam ni bu ñu ko waxee fii Sénégal yëpp danañ ko dégg. Di ñaan nit ngeen dimbali ñu ci loolu it ba message bi gën a jàll. Sëriñ bi, loolu moo doon kàddu yi nga xam ne mooy kàddu ziyaar yi nga xam ne tey indi nañ ko, ànd ko ak mbooleem koo xam ne mu nga jógee ca ministère ba. Ñoo ngi yemale foofu kàddu yi. Sama diggante yow nag moom ak sëriñ da cee jiitu, waaye it ak xarit da cee topp, wala it sax mu jiitu ci. Moo tax sab jotaay daf may neex ñaari yoon, daf may neex ndax tànki ministère bi may indi, waaye it daf may neex ndax taalibe bi toog ak ab sëriñam di sàkku ñaanam, di sàkku ndimbalam ak ay conseiller. Ñoo ngi sant ñëpp, di sant message boobu noonu, message bu cant gi ma jiitaloon daal moom lay fàttaliwaat, muy cant bu jóge ca premier ministre ak mbooleem gouvernement bi ci taxaw gi nga xam ne taxaw ngeen ko ñaari fan yi ñu génn président de la république. Mu def loo xam ne it kay joo nañ koo gis ca jamono yu yàgg, yaakaar naa 5 at ca ginnaaw, président de la république mu passé 48 heures fii ci Touba, fanaan fi, fanaan ak taalibe yi, recevoir murid yi, waxtaan ak ñoom, ndax yéene ju mu am ci dëkk bu tedd bi ak bëgg gu mu bëgg ñun ñii mu yebal ci dëkk bi ñu gën a góorgóorlu, gën a am yitte ci soxla askan wi, ba lépp loo xam ne jafe-jafe la mu mën a yegg ci moom nu mu gën a gaawee. Kon nag sëriñ bi, ñoo ngi lay sant bu baax, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi leen di delloo am nuyoo bu baax a baax, di ko teg ci loxol ministère des transports, Serigne Abdou Lahad Ndiaye, ndax turu daaj ñu sàll moom ak mboolem délégation bi nga xam ne yëpp, te bu ñu tuddee Cheikh Bamba Dièye, kon Abdou Lahad ak Cheikh Bamba moom mën nañoo ànd. Sa turandoo Cheikh Abdou Lahad, xam naa bi mu tolloo bi may feeñ man ñoo maase ci njabootam ba ke mujj juddu ku juddoo Sëriñ Tuubaa la tudd Cheikh Bamba, Sëriñ Bamba, Cheikh Khadim, Xaadimu Mustafaa. Kon bii ñaar war dina mën a bu baax, te moom itam bàyyi jàmbaar la doon ci yoon ci jamono yu jafe, liggéey na ci archive yi, liggéey na yàkkali yoon ci bitim réew. Xaw ma nag Cheikh Bamba mi koy continuer taalibe bi yàlla ne, ndax ku bari mbooloo bitim réew la ñoo xam ne sax duñu Sénégal xam Sëriñ Tuubaa di jaarale ci wàllu. Kon ñu ngi leen di nuyu bu baax. Xam naa jotaay bi du gudd ndax takkusaan bi dafa jot, te it ñi ñi ministère de l'Intérieur ñu ngi xaar ca kër Sëriñ Tuubaa bi ci Darou Marnane ngir ndajam évaluation bi nga xam ne moom la ñuy war a def ngir xool fi màggal bi toll ak engagement yi nga xam ne état bi jël ko. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la sant, di la gërëm, ndax yaakaar naa bu ma juumut maa ngi lay njëkk gis koor 2024 wala 25 fii ci jàngu xasida bi. Fi laa fi mu nuyoo, xam ma ne ko bu fekk da ngay nekk député, yaakaar 2025 mu juumut. Li ma lay njëkk gisaat mooy ci màggal Darou Khoudoss gi weesu, waaye ba ma la gisee laa gis yow positif ak bëgg Sëriñ Tuubaa ak bëgg dëkk bi, te man loolu képp laa jàpp te loolu tam wër na kiimaan, ndax koo xam ne Cheikh Abdou Lahad lañ la tuddee muy sa sëriñ moom, loo def lu am positif rek wari sama bàyyi. Kon loolu dañ la ci gën a ñaax, di la xamal ne li am solo rek mooy kàddu yi nga ma waxoon, lépp lu ma def ci dëkk bi rek Sëriñ Tuubaa tax ma loolu nag ku ko def.
Dañ ci am njëriñu àdduna, am ci njëriñu àllaaxira, ndax bu dul loolu rek boo ci gisul saahir rek mën nga ko bàyyi, waaye boo def tax ne Sëriñ Tuubaa ngay jëfal, loo ci defal baax. Kon ñu ngi lay soññ ci loolu baax, di la ñaan itam responsabilité bi ñu la dénk, Yàlla suñu borom defal ci ndam ba yaakaar bi ñu ci am ci yow suñu borom dimbali la fa nga bëgg yóbbu liggéey bi mu àgg fa. Di ko jeexale rek ci suñu mbokki transporteur yi nga xam ne Yàlla def na suñu borom day séddale ñii indi nit ñi bañ mën a màggal ci seen loxo la ne. Ñoom itam kon ñu ngi leen di soññ, di soññ sëfoor si ñu gën a góorgóorlu bu baax, ndax barab boo xam ne daaw wax na ne 6 millions 500 daje na fa, tey kon boo yeexee bu matul 7 millions dina ko jege, ndax ñu yokk. Kon loolu ku yàkkamti wala nga jàpp ne li nga war a am lépp ci màggal bi ko war a am, njuumte la. Kuy jug na façon liggéeyee Sëriñ Tuubaa ci màggal, te Sëriñ Tuubaa lam ci waxoon leer na, lu ci waay def rek bu déwénee danga ko gën a mën. Kon ku ci doon am benn voyage na nga xam loolaa sa wërsëg ci màggal bi. Te nga xam ne nag borom bi kër ak borom responsabilité ak ñuy ñëwoon di siyaare si seen sëriñ ñoo ne ci biir ginnaaw oto bi. Yàlla tere nag accident moom dogalum suñu borom, waaye bari na ci lool loo xam ne responsabilité nit ñi la, ndax nit bu fekkee daa bëgg ak circulation bi mu xatee ni mu méttee, nga bëgg yow def ñaari yoon ci bis bi, nelawoo say nelaw du coono bi métti na bari ci loo xam ne accident bi yëpp loolu ko waral. Kon loolu itam lu mat a gën a bàyyi xel, ñu xam ne màggal gi dëgg la, nit ñi dañ ci profité di ci wutum koom, waaye loolu taxul ñu màggal gi ak jaamu Yàlla la. Màggal gi bis la boo xam ne Serigne Touba daa wax ne ko ñëpp sant la Yàlla, nit ñi ñëw di sant Yàlla, ko kuy ñëw nag boo soxla delluwaat si kër jàmm, fekkaat sa njaboot jàmm. Waaye loo yàkkamti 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 itam, li xadis bu wax rek, nit nee na ragal leen Yàlla te rafetal ni ngeen di sàkkoo, ndax benn benn bakkan du faatu lu dul ne la ko Yàlla bindoon ci wërsëgam jeexal na ko. Kon ñu ngi jeexal foofu kàddu yi ndax li nga xam ne wax tàkkusaan bi jot na. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.